Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gane àdduna ci atum 1856 ci dëkk bu ñuy wax Touré Atumaan, nekkit ci tund wii di Njébbi Fall. Dëkk bii di Touré Atumaan, maamam ju ñuy wax Atumaan Fall mooy ku ko sancoon. Touré Atumaan gi mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax Touré ci suuf si di Kayoor. Kii di maamam itam bokkoon ci njaboot gi di njabootuk Dammel, mënoon na yilif lii di Kayoor. Kon Cheikh Ibrahima Fall sëtu buur la. Waajuram wu jigéen Soxna Seynabu Njaay lañ koy woowe. Waajuram wu góor Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall la tudd. Cheikh Ibrahima Fall am na ñu mu bokkal kii di Soxna Seynabu Njaay, ñu ràññee ci ñaari doomu aadama ak moom muy ñett. Ku ñuy wax Maam Saaliwu Fall moo sanc dëkk bii di Daaru Xafoor, ñoo bokk kii di Soxna Seynabu Njaay ak Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall. Am na kaneen ku jigéen ku mu bokkal Soxna Seynabu Njaay te bokkuñu Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall mi, ñu koy wax Soxna Assu Jóob Njóobeen. Ginnaaw bu Soxna Seynabu Njaay liggéeyalee kii di Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall ba noppi, dafa bàyyi ko woon ñëwaat nag ci Njóobeenu Belal, wala ci dëkk bu ñuy wax Belal Jóob, ci kër Sëriñ Abdu Xaadir Jóob, am fa doom ju ñuy wax Soxna Assu Jóob. Kon Cheikh Ibrahima Fall ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett. Soxna Assu Jóob mi doomu Soxna Seynabu Njaay la. Sëriñ Daaru Asan Njaay lañ ko joxoon, mu am ci ku ñuy wax Sëriñ Moor Asta Jóob Njaay. Sëriñ Moor Asta Jóob Njaay mi moo jur Soxna Bintu Njaay Baay Faal mi ñu jox Sëriñ Mustapha Fall Mbar bu Sëriñ Moodu Aminata Fall. Cheikh Ibrahima Fall bi matee dal lii di alxuraanul karim, waajuram di Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall mooy ki ko dalal lii di alxuraan. Ginnaaw bi nag yóbbu nañ ko kër nijaayam di Njare. Njare googu ci kër nijaayam la eggalee nag lii di njàngum alxuraanam ak lii di njàngum xam-xamam, ba géeju fa lool ci wàllu njàngum alxuraan ak lii di xam-xam. Mu jóge Njare kër nijaayam, daa di delsiwaat nag fi mu cosaanoo di Njébbi, nekk nag ci ginnaaw waajuram wi di Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall di ko liggéeyal. Ci diggante boobu nag la ko ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim feeñu, muy wër nag ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. Kon nag ma wax leen maam Cheikh Ibrahima Fall lu ko indi nag ci ëttub ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. Ginnaaw bu mu jàngee alxuraan ci Njare kër nijaayam ba mokkal lii di alxuraan, delsiwaat nag ci ëttub waajuram di fi mu cosaanoo di Njébbi Fall, ci kër waajuram Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall. Ci diggante boobu nag la ko Seexul Xaddiim feeñu, waaye nag muy wër lii di leer gi te xamul fu mu nekk. Cheikh Ibrahima Fall fu mu yaakaar ni nit ku baax ma nga fa, dem na fa di xool ba xam kii mooy Seexul Xaddiim waaw wala déet. Noonu nag ni la ko toppoo ba mu jigi mu dem ci dëkk bu ñuy wax Tayba Ndaqaar, ku ñuy wax Ahmadu Bamba Sill ma nga fa woon bu Tayba Ndaqaar. Ahmadu Bamba Sill mii nag waajuram mooy Sëriñ Ahmadu Ndumbe Maar Sill, moo kii di Momar Anta Saly mi waajuru Xaadim Rasul ñoo jàngandoo ci Sëriñ Ahmadu Bamba Sàll bu Saalum. Bi ñu jàngee ba noppi, keroog bi leen Sëriñ Ahmadu Bamba Sàll di yeewi wala di leen ñaanal ñu dem, da leen a dénkoon ne moom de macha Allah xam na ne nitug Yàlla la, waaye nag nekkul kuy siiw ci àdduna. Waaye nag ñoom ñaar ñi kenn ku ne da nga am doom joo xam ne nii daal dana siiw lool. Bu sañoon nag kenn ku ne daal nga jël sa kenn ci sa njaboot nga duppeeku ko. Noonee mu ko waxe woon kii di Momar Anta Saly, ni la ko Momar Anta Saly defe, ndax ni la jële kii di Xaadim Rasool tudde ko Ahmadu Bamba Sàll moomu. Kii di Sëriñ Ahmadu Ndumbe Maar Sill noonu la jële kii di Ahmadu Bamba Sill moomu duppee ko ko. Kon ñaari Ahmadu Bamba yi ñoo bokk kuñ leen duppe. Cheikh Ibrahima Fall nag bi muy wër Ahmadu Bamba Mbàkke, ci Ahmadu Bamba Sill moomu la njëkke. Ginnaaw ba mu fa demee nag ci dëkk boobu di Tayba Ndaqaar, ndax foofu la nekkoon, def na fa nag ab diir di wër ki nga xam ne ni moom mooy Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim tegoon ko ko. Waaye daal xam na ne daal wuute naag lool leer gi nga xam ne nii moom moo ko feeñu, ndax saa su ne leer gi mi ngi jolli te jolleewul ci kër Ahmadu Bamba Sill moomu. Mujj gi nag Cheikh Ibrahima Fall bana fa kii di Ahmadu Bamba Sill moomu di wër ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. Dem na nag ci dëkk bu ñuy wax Sànjara. Sànjara mi ngi ci wetu dëkk bii di Bambey. Am na dëkk bu fa nekk bu ñuy wax Njoos. Njoos googu ku ñuy wax Sëriñ Masamba Fall ma nga fa. Ci tooli Sëriñ Masamba Fall yooyu Cheikh Ibrahima Fall am na fa ab diir bu takkoo takku, ndax ginnaaw gi jaaxle na te xamul fan lay wëre leer gi nga xam ne nii daal leer gaa ngi koy feeñu te xamul fan la nekk, ndax fu mu yaakaar dem na fa. Ginnaaw bi nag jóge waat na ci dëkk boobu di Njoos di wëriwaat ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. Tombeeg nag Sëriñ.
Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi woon ci dëkk bu sell bi di Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu nag, xëy nañ suba, kii di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim yónni ku ñuy wax Cheikh Adama Guèye ci Sëriñ Ahmadu Bamba Sill moom, ak kaneen ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Ture, yónni ko ci beneen dëkk boo xam ne ni mi ngi ci ginnaaw dëkk boobu di Tayba Ndaqaar. Ñoom ñaar nag ñu àndante ca yoon wa ba ci dëkk bii di Tayba Ndaqaar. Ñoom ñaar biñ jëm see ci dëkk bii di Tayba Ndaqaar, booba Maam Cheikh Ibrahima Fall jóge na Njoos jëm si ci dëkk bu ñuy wax Sànjara. Sànjara mi ngi ci diggante Tayba Ndaqaar ak dëkk bii di Njoos, ak Daqaar mang fa. Ci Daqaar googu nag fi lañ fekk Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina bisub keroog. Sànjara googu nag Cheikh Ibrahima Fall gis na fa kii di Cheikh Adama Guèye, ndax keroog bi Cheikh Adama Guèye di dem, Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim am mbubbam la ko solal ngir Cheikh Fall man koo gis. Keroog bi Cheikh Fall ne jàkk kii di Cheikh Adama Guèye, la jaayanteeg moom di ko wax ne leer gi may gis daal ak leer gi ma doon wër, seen naa ko ci sa jëmm ji, kon yow laa doon seet. Sëriñ Adama Guèye di ko xamal ne du moom, waaye am na ku ñuy wax Ahmadu Bamba moo ko yónni, mi ngi ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor. Ci la ko Cheikh Ibrahima Fall ne nañ dem nga wan ma ko. Cheikh Adama Guèye di ko xamal ne dañ koo yónni, waaye na ko xaar foofu, su dëppee dana ànd ak moom ba yóbbu ko ci dëkk bii di Mbàkke Kajoor. Bisub keroog am na ñu ne 16 fan la ci weer wii di weeru koor, am na ñu ne 4 fan la ci weer wii di weeru koor, waaye daal li wér te wér mooy kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gisee wuñ seen gise bu njëkk ci 20 fan ci weeru koor. Lu ko jiitu moom gisee nañ. Bis bii di 4 fan ci weeru koor, xalifaam bii di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi ngi koy màggal ci ndigalul Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, ndax kat bis boobu lañ jortu ne moom la Cheikh Ibrahima Fall njëkk a gisee ku baax ki Xadimu Rasuul. Waaye ci 20 fan yi moom ci la ko Seexul Xaddim nangule lii di njébbalam. Moo tax sax Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi koy nettali kii di Cheikh Moussa Ka ci wolofal bi ko Cheikh Moussa Ka defal. Cheikh Moussa Ka ma ngay wax ne Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne ko suñ boroom mi ko bind moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Moussa Ka ma ngay gën a leeral ne Cheikh Ibra Fall moo ne ko 20 fan la ci weer wi di weeru koor, ci la ko Xaadim Rasuul di dooga nangul lii di ak njébbalam ci dëkk bu sell boobu di Mbàkke Kajoor. Waaye mook Seexul Xaddim nekk nañ Mbàkke Kajoor lu jiitu ay fan. Cheikh Ibra Fall naan ko leer gaa ngi ci yow, Seexul Xaddim naan ko du fi. Ba ca 20 fan ya, Xaadim doog ne ko ale yéwén man la. Kon foofu ci Tayba Ndaqaar, kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall ànd na fa kii di Cheikh Adama Guèye ak Sëriñ Maxtaar Touré, ñu jóge Tayba Ndaqaar ñibbisi waat ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Kajoor. Keroog bi ñu demee ba jub lii di Mbàkke Kajoor nag, Cheikh Ibrahima Fall leer gim doon gis ci Cheikh Adama Guèye ba toppoon ci, gis na leer gu ko gën a kawewaat ci kanamu Cheikh Adama Guèye, te mooy Xaadimu Rasuul, ndax booba mi ngi ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor. Mu ne Cheikh Adama Guèye: leer gi ma doon wër te gisoon ko ci sa jëmm jiide, mujj naa ko séen ci sama kanam. Daal di waaxu nag jiitu kii di Cheikh Adama Guèye ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor. Waaye bi mu eggee taxul nag mu gis ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Bi Cheikh Adama Guèye egsee nag, nuyoon teg ku baax ki Seexul Xaddiim, wax ko la ko Seexul Xaddiim yónni woon ci Ahmadu Bamba Sill, mu wax ko itim li ko Ahmadu Bamba Sill tontu ci Xaadimu Rasuul. Seexul Xaddiim laaj na ko ba xam àndut ak kii di gan waa wala déet. Cheikh Adama Guèye ma ngi koy xamal ne ànd naag benn waay kay bu koy seet. Seexul Xaddiim nee na ko na egsi. Ginnaaw bu ko Cheikh Adama Guèye waxee ne ku baax ki Xaadim Rasuul nee na nga egsi, ba ñoom ñaar ñu gisee nag. Keroog Cheikh Ibrahima Fall, Xaadim Rasuul laaj na ko naka nga tudd, mu ne ko yab sa xànc Fall laa tudd. Seexul Xaddiim di ko wax ne Ibrahima de moo gën lii di yab sa xànc. Kon tur wii di Ibrahima, bisu keroog la ko ko Seexul Xaddim tuddee. Ginnaaw bi itam Seexul Xaddim laaj na ko lu nekkoon say tànk. Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko xamal ni dama toppug leer ba mu sox ci sa jëmm ji, te leer googu nag laa doon wër, ma fas yéenee nag comme gis naa ko ci sa jëmm ji di jaayanteeg yow. Seexul Xaddim di tontu keroog Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko xamal ni ak leer moom sowe wut ci sama jëmm gi. Cheikh Ibrahima Fall keroog ma ngay wax Xaadim Rasuul di ko xamal ni yow de taxoo maa jóg, waaye leer gi ma topp ba mu sooy ci sa jëmm ji, bis boo ma wanaatee faneen fu mu fenke rek ma dem bala fi. Xaadim Rasuul sax fi mu sax rek di wax kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko lii di leer gi daal sowe wu fi. Booba nag Xaadim Rasuul mi ngi xool ba xam ka nga xam ne nii moom la doon sàkku ci suñ boroom mu jox ko ko, kooka la waaw wala déet. Waaye mujj gi nag xam na ne kii di Cheikh Ibrahima Fall la. Keroog ñoom ñaar bi ñu njëkkee gisee laa la wax, am na ñu ne 4 fan la ci weer wii di weeru koor, waaye am na ñeneen ñu ne 16 fan la ci weer wii di weeru koor. En tout cas daal li wér te wér mooy Seexul Xaddim ak kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall toog nañ Mbàkke Kajoor ay fan.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina di ko wax ne leer gi ma topp ba mu dugg ci sa biir kër gi, bis boo ma wanee fu mu génne ma bala fi dem. Seexul Xaddim di ko wax ne ak leer daal toppoo ko ba mu dugg fi, kon nag leer gi du fi. Ci loolu daal ñoom ñaar ñu nekkoon mat na ci diiru 4 fan wala ci diiru 16 fan, tombeeg nag muy 20 fan ca weeru koor wa, ci la ko Seexul Xaddim ne ale yéwén nag, li nga doon wër mi ngi fii ci kër gi, waaye nag loo fiy sàkku te amoo ko ci yow la. Maam Cheikh Ibrahima Fall di tontu Xaadim Rasuul di ko wax ni lu mu fi wut te awma ko itim yaa ma ko yéenewul. Ca pas-pas boobee daal ak ngor googee daal lañ mujj jaayante ñoom ñaar. Cheikh Ibrahima Fall nag di 40eelu taalibeeb Xaadim Rasuul. Mu wéy nag nekk Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu jaayante ku baax ki Xaadim Rasuul ba noppi, bokk nag ci 40eelu taalibe. Seexul Xaadim toog na fa ab diir foofu ci Mbàkke Kajoor, bàyyi koo fa delsiwaat nag ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Bawal ngir sanc si dëkk bii di Daaru Salaam. Cheikh Ibrahima Fall ànd naag moom lii di dëkk bii di Daaru Salaam. Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi ko gor. Dëkk bu sell bii di Tuubaa itam maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi ko gor. Cheikh Ibrahima Fall di liggéey di jox Xaadim Rasuul, nangul ko def ko ab sëriñ ba ci atum 1891. At moomu la Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim gane lii di àdduna. Ci 17 fan ci weer wii di weeru gàmmu la Cheikh Ibrahima Fall jot lii di ngërëmam. Bisub 17 fan ci weeru gàmmu ci atum 1891 moo dëppook bisub talaata 17 ci weeru gàmmu ci atum 1309 ci gàddaay gi. Talaata 17 ci weeru gàmmu ci atum 1309 ci gàddaay gi, dëppook muy mardi 20 octobre 1891, mardi 20 octobre 1891 maam Cheikh Ibrahima Fall jot ngërëmam ci ku baax ki Xaadim Rasuul ci dëkk bu sell bii di Tuubaa. Mu delluwaat nag ci dëkku cosaanam. Ñu teg ci lu tolloog 3 at wala lu tolloog 4 at, muy atum 1895, dépp samedi 10 fan ci mois de août ci atum 1895, di gaawu 18 ci weer wii di safar ci atum 1313 ci gàddaay gi. Tubaab bi woolu kii di Cheikhul Xadim ci dëkk bii di Ndar Géej. Booba Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax Tugg. Tugg mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax Ndaay. Ndaay mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax Gànjool ci suuf si di Ndar Géej. Foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi. Fa la nekkoon itam ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jógee ci géej gi. Bi mu nekkee ci dëkk boobu di Tugg nag, am na taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu doon wax Sëriñ Mbay Loo. Sëriñ Mbay Loo, maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon na ko ndigal ngir mu dem Cees, sanc fa dëkk bu ñuy wax Madina Cees. Madina Cees googu itam Cheikh Ibrahima Fall daana fa dem. Kon bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ñibbisi ci le 11 novembre 1902, kii di maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci diggante bii di Tugg, nekk ci wetu Ndaay ci suuf si di Gànjool ci Ndar Géej, ak fii mu sanc loo woon taalibeem bii di Sëriñ Mbay Loo di Madina Cees. Ci atum 1897 Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi ci dëkk boobu di Gabon. Maam Cheikh Ibrahima Fall wutoon na ay addiya yónni woon taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Ndour. Sëriñ Abdoulaye Ndour sax keroog bi muy dem Gabon di yóbbu addiya ya, ci la yóbbaale sax kaamilub Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ngir di ko wax ne sa doom ji nga fi bàyyi woon kaamilam a ngi nii. Bi ku baax ki ñibbisee ci atum 1902, Cheikh Ibrahima Fall def na nag comme ni ko seex sépp defee, ñëw ziyaare si ku baax ki Xaadim Rasuul. Ginnaaw bi nag la delluwaat foofu mu nekkoon. Ginnaaw gi itim daana ñëw Daaru Marnaan gii Seexul Xaddim nekkoon di gane kii di maam Ceerno Ibrahima Faati. Foofu sax la ko Seexul Xaddim joxaate woon ndigal mook maam Cheikh Anta Mbàkke ngir ñu dem jëndal ko lii di ay lal lu tollu 12 lal. Keroog biñ ko jëndee Ndar Géej ba di ko indi la leen agent secret bii di Demba Ngari gis, ñëw dem ci Mbaaxaan mim doon secret wu di ko wax ne kii di Seexul Xaddim daal gis naa mu sëflu lii di ay ngànnaay, xam naa ne jihaad lay waajaat. Kon lal yooye Cheikh Ibrahima Fall jëndoon ak kii di maam Cheikh Anta Mbàkke, ca coow loolee nag ci la coow lu judduwaat ba yóbbuwaat kii di Seexul Xaddim ci beneen résidence surveillée ci dëkk bii di Gànnaar, jaarale ko nag ci kii di Mbaaxaan ak pël bii di Demba Ngari. Seexul Xaddim dem Gànnaar ci atum 1903 ba 1907. Gànnaar googu Cheikh Ibrahima Fall dem na fa lu tolloo ñaari yoon jàpp ñetti yoon ci dëkk boobu di Gànnaar, ginnaaw bu fa Xaadim Rasul nekkee ci résidence surveillée. Wala laata Cheikh Ibrahima Fall di dem Gànnaar, lii di ay yónneen sax daana ko def, ndax am na benn bis mu yónni taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Asan Caam ci Gànnaar googu. Ab 1000 la ko joxoon lii di addiya. Tombeeg na Sëriñ Ma Siise Ndongo moom itam bayoon ci dëkk bii di Xabbaan.
Nawetub keroog ab dërëm la ca am. Keroog bi Sëriñ ma Siise Ndongo mi di indi àddiyeb dërëmam bi tombeek Cheikh Ibrahima Fall yónni Sëriñ Asan Caam mi àddiyee 1000 bi. Keroog Seexul Xaddim woote woon na ci Gànnaar. Xaadim Rasool mi ngi wax ni ki joxeeb dërëm ak ki joxeeb junni ñoo yem ca buur Yàlla, ndax kat ñoom ñaar ñépp la buur bi tabaaraka wa taala di fay, ndax yéene moo ko jëf ñoo tolloo ak pay. Laata Gànnaar googu sax, Seexul Xaddim jaar na ci dëkk bi di Dagana, ndax xam ngeen ne ci yoon woowu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim doon demee Gànnaar, ginnaaw bu mu jógee Daaru Marnaan, jaar na ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari. Ginnaaw Mbàkke Baari, jaar na ci dëkk bu ñuy wax Saaw. Ginnaaw Saaw, jaar na ci dëkk bu ñuy wax Ndiliki. Ndiliki foofu sax la giseeg Seex Musaa Ka, ginnaaw bu mu ko fekkee ci jàkka ji, wooloo ko kii di waajuru Cheikh Moussa Ka. Ginnaaw bi nag la fa jógee dem ci dëkk bu ñuy wax Kànka. Ginnaaw Kànka nag la dem Bayti. Ginnaaw Bayti nag la fa jóge ñëwaat ci dëkk bii di Ngaabu. Ginnaaw Ngaabu la jaar Dala. Ginnaaw Dala Ture. Ginnaaw Ture Ndula. Ginnaaw Ndula nag la fanaani Njaareem. Ginnaaw bu mu fanaanee Njaareem ba set nag la yendu ci dëkk bu ñuy wax Tuun. Maam Cheikh Anta Mbàkke sax tabax na fa kër ñu koy wax Tuubaa Tuun. Ginnaaw bu mu yendoo foofu nag la dem fanaani ci dëkk bii di Tiwaawoon. Kër Sëriñ ma Rubba Géey la fa fanaan foofu ci Tiwaawoon. Ginnaaw Tiwaawoon la xëy dugge fa saxaar nag dem ci dëkk bu ñuy wax Kel. Ginnaaw Kel googu nag fa la yendu, gonte fa dem ci dëkk bii di Ndar Géej. Ginnaaw Ndar Géej nag am na fa ay fan. Ndar Géej googu nag la jëlewaat lii di gaal gu ko yóbbu ci dëkk bii di Dagana. Ginnaaw Dagana nag la dem Gànnaar. Kon lii mooy yoon wi Seexul Xaddim jaar jóge ci ngan gim amoon fii ci Daaru Marnaan. Ginnaaw bi nag la ko Demba Ngari tuumaal ci ay lal yum jënduloo woon kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall ak kii di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Demba Ngari dem ci kam doon secret wu di Mbaaxaan, di ko xamal ne kii di Xaadim Rasool gis naa ko mu sëf ay ngànnaay. Kon ci coow loolu la demee Gànnaar. Damuy dem Gànnaar, jaar na ci dëkk bii di Dagana. Bisub keroog bi mu eggee ci dëkk bii di Dagana, mi ngi wàcc ci kër Ibrahima Yaan, ab seef la woon ci dëkk bii di Waalo. Foofu la Seexul Xaddim wàccoon. Foofa itam kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall yebaloon na fa ñeenti taalibeem wala juróomi taalibeem ngir ñu nekk fa ci ndigalul Xaadim Rasool. Ñu ràññe woon ci ku ñuy wax Sëriñ Momar Gueye, Sëriñ Alioune Gueye, Sëriñ Moodu Gueye Lambarna, Sëriñ Ibrahima Basin ak ku ñuy wax Sëriñ Mustapha Kan. Ginnaaw bi nag Seexul Xaddim jóge na Dagana dem ci dëkk bii di Gànnaar. Gànnaar googu itam, ginnaaw bu fa Maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee Asan Caam ci addi yëpp 1000 boobu, demaan na fa waneen yoon woo xam ne nii Sëriñ Tuuba moom Maam Ceerno Ibrahima Faati la fa wooloo woon. Ginnaaw yoon woowu Maam Cheikh Ibrahima Fall àndoon na kii di Maam Ceerno Ibrahima Faati ci yoon wu leen fa Xaadim Rasuul woowoon. Demaan na fa waneen yoon woo xam ne nii itam keroog bi muy dem dafa tombe woon ak Cheikh Sidiyal Muxtaar bu Gànnaar soxla woon lii di ab junni. Junni boobu wër nañ ko Gànnaar ba Gànnaar daj, waaye amul kenn ku mën a génne junni jox ko Cheikh Sidiyal Muxtaar mi. Ginnaaw bi nag la Xaadim Rasuul bindoon lettre ñetti seexam yi, muy Sëriñ Ibrahima Saar Njaañ, Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak kii di Cheikh Ahmadu Ndumbe Mbàkke, di leen xamal ni nañ ko wutal kenn ku ne ab junni. Te ginnaaw buñ ko wutalee junni ba noppi nag, bu fekkee ne ñoom ñett mën nañoo ñëw ca yoon wa, xayrun. Bu fekkee ne mënuñoo ñëw nag, nañ ko dajale jox ko kenn mu indi ko. Waaye yoon woowee ñu mujjoon doon yóbbu addiyee junni joojee, ñoom ñett ñoo ñëpp ñoo mujjoon ànd ci dëkk boobu di Gànnaar. Keroog bañ fa eggee sax, Xaadim Rasuul berndeel na leen ci reer. Reer boobee këll bañ ko defoon ñu cay reer mi ngi ci njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ku fa dem ñu wan la këll ba. Mooy seedeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak kii di Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke ne dem nañ Gànnaar te ñoo ànd ca yoon wa. Kii di Cheikh Ibrahima Fall wéy nekk Sénégal di xaar Xaadim Rasuul. Xaadim Rasuul wéy des Gànnaar googu ba atum 1907. Ci 1907 nag la jóge Gànnaar ñëwaat ci beneen résidence surveillée ci dëkk bi ñuy wax ca Yéen Jolof. Ca Yéen Jolof googu, kooku di Maam Cheikh Ibrahima Fall daana fa dem ay yooni yoon di ziyaare ji ku baax ki Xaadim Rasuul, ba ci atum 1912 mu ñëw ci dëkk bu sell bii di Njaareem. Njaareem googu sax kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall daana fi seet si ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim, di ko fi ziyaare si. Mujj gi nag la dëkk moom ci Njaareem googu, sanc fa ab quartier bu tudd Kër Cheikh Ibra. Foofu sax la génnee àdduna ci atum 1930. Ñu indi ko ci dëkk bu sell bii di Touba, ci wetu kim doon liggéeyal di Xaadim Rasuul. Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi jóge na Cees nag ñëw dëkk si ci wetu Seexul Xaadim ci Njaareem, sanc fa quartier bu ñuy wax Kër Seex ci Njaareem, mu dend ak kër gu mag. Heure bu ko Seexul Xaadim soxlaa woolu ko, heure bu ko namee ziyaare si ko. Mu nekk nag lu ñu tudde ab baay faalam, nangul ko nag daanaka lu ko kenn nangulul ci yoon wi, ba tax Cheikh Ibrahima Fall ràññeeku lool ci yoon wi. Njaareem googu sax kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall sosaat na fa yeneeni gox ci dëkk.
Bu sell boobu di Njaareem, muy quartier bu ñu tuddee Mérina ci Njaareem ak quartier bu ñuy wax Kara Lollol mi ngi ci Njaareem. Kii di Cheikh Ibrahima Fall nag sanc na yeneen i dëkk, ñu ràññi ci dëkk bu ñuy wax Gébbu Fall, Touba Fall, dëkk bu ñuy wax Daaru Bayre nekk ci wetu Thiès. Amoon na itam lii ñu tudde ay daara ci dëkk bu tudd Ngongo. Amoon na itam ay daara ci dëkk bu tudd Guy Ngéen ak dëkk bii di Kër Ibra Yaasin. Muy def nag di yaraka jàngale, di tarbiya ak di liggéey, di yit ki ko defal lépp di Seexul Xaddiim. Fii di Mbàkke Bawal itim, te lu ëpp ci njabootam nekk fi di quartier bi ñu tuddee Paaleen itim, Cheikh Ibrahima Fall Lamp sanc ko, waaye moo jox ndigal doomam Sëriñ Moustapha Fall mu ñëw nekk fi. Taalibeem wala ab cheikham bu ñuy wax Sëriñ Moodu Mbooj mooy ki fi nekkoon wala mooy ki ko sanc ci cosaan. Ginnaaw bi nag la jox doomam ji kii di Sëriñ Moustapha Fall mu ñëw dëkk ak kii di Sëriñ Moodu Mbooj. Paaleen gi nga xam ne nii moom moo nekk itam ci dëkk bu sell boobu di Touba. Kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall musta nangoo dëkk lii di Touba, ndax kat dafa jortoon ne ku dëkk ak koo yaakaar bu yàggee nga miin ko, te miin kat bu ca duggee nag bu yàggee nga yab ko. Moo tax daal fu Seexul Xaddim mësa dëkk mu sori ko. Moo tax itam doon na sàkku ci njabootam ñu dëkk lii di Mbàkke Bawal, def nag lii di Mbàkke Bawal ak cumbukaay, heure bu leen njabootuk Seexul Xaddim soxlaa ñu mën a dem léegi egg ci ñoom. Waaye nag taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Ababacar Ndaw, di waajuru Baay Cheikh Ndaw Baay Faal, moom la kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke joxoon suuf ci Tuuba, ñu di ko wax Guy Ndaween. Ginnaaw bu mu demee ci Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wax ne taawub Seexul Xaddim ba jox na ma lii di suuf ca Tuuba, Cheikh Ibrahima Fall nee na ko ndigalul doomu Seexul Xaddim mënuma ci dara. Ginnaaw bu fi kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke jógee nag ba kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke toog lii di xalifa, la jox doomu Maam Cheikh Ibrahima Fall bii nag lii di suuf su takku ci Tuuba, ñu koy wax Sëriñ Alioune Fall Mbawoor. Sëriñ Alioune Fall Mbawoor moomu nag daanaka Baay Fall bu am suuf ci dëkk bu sell bii di Tuuba, rawatina ci quartier boobu di Paaleen, moo la ko jox, ndax Cheikh Fallu moo ko ko jox. Kon Paaleenu Tuuba itam ci loolu la jóge. Cheikh Ibrahima Fall topp ci ginnaaw ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim, di ko liggéeyal ba noppi koo gis nag ci le 19 juillet 1927 ñu jële Seexul Xaddim Njaareem indi ko ci dëkk bu sell bii di Tuuba. Ginnaaw bi nag la Cheikh Ibrahima Fall jël léppam jox ko kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, di ko liggéeyal, di ko tarbiya, di ko xoole nag nam doon xoole waajuram di Xaadimu Rasuul. Keroog bi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di gaslu lii di raay bi, Cheikh Ibrahima Fall ma nga ca woon, ndax kat jortoon na ne Xaadim Rasuul muy liggéeylu. Mbooloo mu takku itam Cheikh Ibrahima Fall yabaloon na ko ci gasum raay bi. Kon 3 at ginnaaw bi bu Seexul Xaddim làqoo nag la Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina foofu ci Njaareem di kër Cheikh la làqoo, ñu jële ko fa nag indi ko Tuuba. Cheikh Ibrahima Fall ku amoon relation la ak mag ñi toppoon Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. Koo ci tudd rek soppeb Cheikh Ibrahima Fall la woon. Doomu Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim itim koo ci mën di tudd rek soppeb Maam Cheikh Ibrahima Fall la woon, rawatina ñaareelu xalifab Xaadim Rasuul bii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, ndax keroog bi jumaa ji eggee ci atum 1963 bañ inauguré ko ci le 7 juin boobu, kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ab junni la teg, wax ni képp koo xam ne nii xam nga sooroor bi kuñ ko tudde wala nu mu tudd ma jox la ko, boole koog nag di ree ree ju baree bari. Mag ñi kenn ku ne xalaat, waaye kenn xalaatut woon ne Baay Ibrahima Fall la Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke di wax ba ñépp daj. Kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke jëlaat ab junneem def ci poosam di leen wax ni Baay Ibrahima Fall laa ko tudde. Bis boobu sax ba nëga ni ñi ngi koy màggal, tax njabootu Sëriñ Aline Fall Mbawoor ñi ngi def ajjuma ju jot ñu togg lii di ay añ ngir di ngénte waat tur wiñ tudde seen maam ja di kii di Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon looloo waral ajjuma ju jot waa kër Sëriñ Cheikh Fall Mbawoor togg lii di ay añ. Ginnaaw Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina bu mu nekkee liggéeykatub Xaadim Rasuul bu ràññee ko, lii di bind itim def na ko, ndax bind na genn xasida guñ tudde Jësbul Murid. Kon liggéeykat la woon, waaye lii di bindkat itim la woon. Am na ay tur yu bari yuñ koy wooye moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ràññee nañ ci ay turam: yàpp sa xaañ ci Fall bi mu indi woon ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, ak tur wi di Ibrahima wi ko Seexul Xaddim tudde, ak tur wi di Lamp bi ko Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke tudde. Cheikh Ibrahima Fall am na nag luñ tudde ay cheikh, ñu ràññee ci ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Abdoulaye Sëy, Sëriñ Yamar Mbay, Sëriñ Maxtaar Mbooj, Sëriñ Abdoulaye Yaqin Diop, Sëriñ Moor Ja Njare, Sëriñ Maxtaar Ñang, Sëriñ Baay Cheikh Ndaw, Sëriñ Moodu Géy Njaay, Sëriñ Abdoulaye Xaar Diop, Sëriñ Moodu Géy Warak ak ñeneen ak ñeneen ñu mu seexal. Moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi génn àdduna bisub talaata, 5 fan ci weer wii di weeru Tamxarit ci atum 1340.
1949 ci gàddaay gi, talaata 5 fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1349 ci gàddaay gi, dëppoo muy mardi 3 juin 1930, mardi 3 juin 1930, ci bi 9 heures jotee, ginnaaw bu ñu jullee jee ba noppi, ñu jële ko fa indi ko ci dëkk bu sell bi di Tuuba. Kii di Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mooy ki ko taxawu, moo ko jullee, ñu jébbal ko boroomam ci armeer yu mag yi ci teewaayu mbooleem njabootu Xaadim Rasool bi, ndax Baay Faal ba dem na, Cheikh Ibra.
Ay xalifaam nag nii la tëdd: ci atum 1930 ba atum 1950, Sëriñ Moodu Mustapha Fall mooy ki ko wuutu. Ñaareelu xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, 1950 la ba 1953, Sëriñ Mor Talla Fall mooy ki ko wuutu. Ñetteelu xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci atum 1953 la ba atum 1975, Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mooy ki ko wuutu. Ñeenteelu xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci atum 1975 la ba atum 1980, Chérif Assane Fall mooy ki ko wuutu. Juróomeelu xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, 1980 la ba 1984, Sëriñ Abdou Sakkoor Fall mooy ki ko wuutu. Lii di doomu Maam Cheikh Ibrahima Fall yi nag, yu góor yi jeex tàkk ci kaw suuf, sët yi nag tàmbalee wuutu seen maam ji. Sët bi njëkk wuutu Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sëriñ Moodu Aminata Fall, doomu Sëriñ Mustapha Fall mi njëkk a wuutu Maam Cheikh Ibrahima Fall la atum 1984 ba atum 2005. Ñaareelu sët bi wuutu kii di maamam mooy Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall,
doomu Sëriñ Mustapha Fall la mi njëkk a wuutu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. 2005 ba nëg ni moom lañuy xoole kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu koy ñaanal mu yàgg ci mbooleem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ti suñ boroom aar ko, sàmm ko, ndax lii di Baay Fall gi kat sagu murid yi la. Kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku, ndax 17 ci weeru gàmmu ci atum 1891 la jot lii di ngërëmam ci Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ci dëkk bu sell bii di Tuuba. Am na nag ay taalibeem yu ko ko doon fàttaliku ci dëkk bële di Tiwaawoon, di def 17 yu ne ci weeru gàmmu ñuy fàttaliku bis bi Cheikh Ibrahima Fall jote lii di ngërëm. Bis boobu sax mujj nañ ko jëlee Tiwaawoon indi ko fii ci Jannatul Maxwa, ci fi ñu tudde Baay Faal ga, mooy fi ñu jox njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall ga. Sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall bii ñuy wax Sëriñ Basiiru Fall mooy ki koy màggal léegi. Am na beneen màggal gu ñuy màggale ci dëkk bële di Kaolack, di 20 fan ci weeru koor, di bis bi nga xam ne nii ci la ko Seexul Xaddim nangule lii di ak taalibeem. Bis boobu itam am na sëtam bu ñuy wax Sëriñ Cheikh Khady Guèye moo ko doon màggal ci Kaolack. Njabootuk Sëriñ Cheikh Khady Guèye ba nëgë ni ñi ngi koy màggal, muy 20 fan ci weeru koor. Am na beneen bisit bu ñuy màggal, waaye bis boobu sax daanaka wàccem lii di kaamil rek moo ci am, mu 4 fan ci weeru koor, mooy bis bi Cheikh Ibrahima Fall njëkk a gisee ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. Xalifaam bi di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi ngi koy màggal ci Tuuba Paaleen. Am na itam beneen bis bu sëtam bii di Sëriñ Cheikh Ndigal Fall di màggal, muy bis bi Cheikh Ibrahima Fall génnee lii di àdduna,
muy 3 fan ci weer wi di tam xarit.
Taalibépp Seexul Xaddim ba ka Cheikh Mamadul Faadal duppee sooroor bu mag bi, joxe katub ndogu ba, yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi jeeyi Xaadim Rasool moom doon liggéeyal, te yàggal fi ak njabootam ak ay soppeem ak képp koo xam ne nii daal lii di Cheikh Ibrahima Fall saf na la. Amiin.